Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, dikkaat nañu ak yow fii ci chaîne Al Ikhlas TV ci cours yoo xam ne dañ koy jàllale fii ci chaîne bi, ñu tuddee ko durusun an bu'din majaanan, di cours en distance gratuite. Tey suñu mbind ak yow tey dafay jëm ci tafsirul quranul karim. Ñu ngi war a tafsir saar wi di suratu Shamsi, di saar goo xam ne mu ngi wàcc Makkatal Mukarrama. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, arrahmaani, Yàlla buy yërëm jaam yépp ci àddina, arrahiimi, Yàlla buy yërëm ñu ko gëm àllaaxira. Wa shamsi, Yàllaa ngi giñ, Yàllaa ngi waat ci jant bi. Wa duxaaha, mu ngi giñ ci leeraayu jant bi. Wal qamari, Yàllaa ngi giñ, Yàllaa ngi waat ci weer wi. Iza talaaha, su demee ba topp jant bi, mu daldi génn guddi. Wannahaari, Yàllaa ngi giñ di waat ci bëccëg. Iza jallaaha, su demee ba leer. Wal layli, Yàllaa ngi waat ci guddi. Iza yaxshaaha, su demee ba lëndëm. Wassamaa'i, Yàllaa ngi giñ, Yàllaa ngi waat ci asamaan. Wa ma banaaha, moo tabax asamaan. Wal ardi, Yàllaa ngi giñ ci suuf si. Wa ma taxaaha, moo tàllal suuf si. Wa nafsin, Yàllaa ngi giñ ci bakkenu doom aadama. Wa ma sawaaha, moo yemale, moo bind doom aadama, mu daldi ko yemale, bind ko ci mbind bu gën a rafet. Fa alhamaha, mu xamal ko, fujuuraha, lu ñaaw, wa taqwaaha, ak lu baax. Qad, waat naa ne, dëggal naa ne, aflaxa, texe na, man zakkaaha, koo xam ne laabal na bakkenam. Wa qad, waat naa ne, dëggal ne, xaaba, sooy na, xaaba, perte na, man dassaaha, ku tilimal bakkenam. Kaddabat, weddina, Samuudu, nitu waa Samuud, te seen yonente mooy Saalix. Kaddabat, weddina, Samuud, nitu waa Samuud, bi taxwaaha, ci seen beewte lañu weddee yonente yi, mu yonte la Saalix. Idim baasa, bu ñu gaawantoo ñoom ñépp, ashqaaha, daa di fesal la nga xam ne mooy lu ñaaw, mooy jéema fexe rey gëlëm ga nga xam ne Yàlla moo leen waxoon ne na ngeen ko nandal, bu leen ko rey. Ka nga xam ne moo jiitu woon loolu rey ko muy Qudaar Ibnu Salim, moo defoon jëf ji ñaaw jooju, moo jiitu woon jëf jooju ñu rey gëlëmu Saalix. Fa qaala lahum Saalix, wax leen, yonente Yàlla Saalix wax leen, rasulullahi, yonente Yàlla gi muy Saalix, naaqatallahi, gëlëmu Yàlla gi day, wa suqyaaha, na ngeen ko nandal, bu leen ko rey. Fa kaddabuuhu, ñu daldi ko weddi. Fa aqaruuha, ñu daldi ko rey. Fa aqaruuha, ñu daldi ko rey. Fa damdama, mu daldi nermeel, alayhim, seen kaw, mooy mu mbugal leen, rabbuhum, seeni borom, bi danbihim, ci seen bakkaar la leen mbugalee. Fa sawaaha, mu yemale mbugal bi ci ñoom ñépp, amul kenn ku mu bàyyi. Wala yaxaafu, du ragal moom borom bi mukk, uqbaaha, mbugal bu mu mbugal ay nit ñoo xam ne dañ koo lànkal, dañ koo moy. Yàlla du ragale kenn koo xam ne def laa duma, def laa mbugal ca la nga xam ne def la ci war a mbugal. Doomu aadama mooy def dara di tiit, di xalaat lu ma def, waaye borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu mu wàccee ci jaamam def ko ci, dafa doon loo xam ne jaam bi moo mérite loolu. Moo tax mu ne wala yaxaafu, Yàlla du ragal mukk, uqbaaha, mbugal bu mu mbugal nit ñoo xam dañ koo weddi. Kon mbokku, saar waa ngi noonu, suratu Shams. Di ñaan borom bi Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Hada billahi tawfiq, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.